Sama mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi ak sama xarit, sama frère, mon ami et frère Issa, muy Ousseynou Diop. Ousseynou, namm naa la de, te gars yi namm nañ la.
Non Iba, maa lay fay bu baax.
Mais namm naa la lool.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Si loo ne?
Maa ngi dal jàmm bu baax.
Naka waa kër gi?
Waaw, waa jaa ngi nii rek, maa ngi ci kër gi nii. Gis nga tey sama sàmm ni ma jële.
Ana sa mbokk séeréer yi?
Waaw, sama mbokk séeréer ñu ngi fi.
Ñu ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi.
Yow da nga leen di classe rek.
Ah mais samay lonko lañ moo tax.
Yow da nga laal dara séeréer wala lébu piir rek?
Non, lébu pur et dur.
Lébu pur et dur. Yow foo juddoo?
Yoff.
Yoof. Màggee?
Ma toll ni ma toll.
Nga toll ni nga toll. Sa jeunesse nan la woon bi ngay nekk xale? Noo meloon?
Sama jeunesse yëng. Bari xadar.
Waaw.
Am sañ-sañ.
Am sañ-sañ. Football nga?
Non, football noonu.
Lan nga def sa bi ngay nekk xale? Teg nga sabar?
Waaw, non, yooyu noonu nekk ma def ma yooyu yëpp.
Defoo yooyu yëpp.
Ma sabar, tuxuma, naanuma ko.
Ah.
Tuxuma, naanuma sama carrière.
Ah, nawetaan mosoo ko football?
Nawetaan non, jamais. Seetaan football ñëw toog.
Mosoo bëre?
Non, làmb doon naa si fo nii rek, après génnaat.
Ah, artiste woon nga yow?
Non, jaaruma si artiste yooyu yëpp jaar.
Ah, simbu def nga ko?
Waaw, si mun ama Xaadim ngay rakku ndey kay.
Yow Xaadim Gueye?
Xaadim.
Ah.
Ñoo doon ànd.
Rakku Ndey Gueye?
Rakku ndey kay, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg.
Kon yow mën nga simb nii?
Man, Xaadim. Bay di Dieng, Ricardo Serif.
Waaw.
Ñoom ñaa doon àndal si Pikine.
C'est kon yow bu woon kii simb yi nii mun nga ko jat simb nii?
Non, simb rek laa doon def, dama doon tëj jot simb, mu ne simb kat kay da ngay mën lépp.
Jatal ma.
Non, jaru ko.
Doo ma jat?
Non, baa ma def ci kot rek.
Sa simb gars yi dañ la doon topp nii.
Non, dama doon simb ful, moo ma doon topp, maa Xaadim Gueye. Rakku ndey kay, waaw. Simb naa.
Simb nga. Lu tax nga bàyyi ko?
Non, da ngay màgg dépassé ko di dem quoi. Am na loo xam ne jot la ak temps la ak tolluwaay quoi. Parce que àdduna escalier la rek di dem.
Dëgg la. Kon ndey da ngeen xaw miin na ngeen bu baax.
Nday sam nday bu ma gisee sama daw songu ma, sama xarit la, sama partenaire Xaadim kazalik. Ñoo ma xam, ndéygee moo ma xam. Xaadim.
Xaadim. Kon Pikine raataale nga foofu.
Def naa fa lu nekk, mos naa jël taxi ñëw ko ñoom ndéygee moo jël xeex bi attaqué man.
Attaqué la xeer.
Attaqué taximan, waaw, parce que boobu dama jël taxi bi ñëw fa, yor ma woon xaalis.
Waaw.
Ndéygee neen taximan bi xaaral ma ñëw fay coow, après raag bi ndéygee moo jël raag bi.
Ah, ndéygee mos na jël sa raak.
Waaw, moo raag lépp.
Ci ndéygee la tigresse.
Sanguinaire.
Sanguinaire la.
Waaw, boobu may ànd ak Xaadim di sim.
Ah, ndeysaan. Sadio nag fekkante ngeen?
Non, Sadio noonu. Sadio fekkente nañ ko Sadio, parce que ñëw na fi di ma récupérer.
Waaw, pour nga simbal ko.
Ah, man papa sax doon ñëw si man, papa Xaadim, papa Sadio, ñoom samay partenaire la ñu woon.
Papa Ngom nag?
Non, Papa Ngom mos nañ jàkkaarloo Ngor, maag moom, muy simb fii, muy simb fii.
Ku dominé?
Non, man fekk man sama simb dafa amoon rigueur, damay toj ay biteel di yëy kaas yeeg yooyu, simol bi may lekk lañ seet yi. Après mbooloo mi dafay ñëw, dafay fees del parce que kumpale doon si ñoom. Fu ma doon làng day fot.
Da nga doon lekk butéel?
Lu leen def naa war ma si doon fo loolu bi may si fo bi may lekk ay lañ ak ay kaas di jamante sama bopp. Loolu maa ngi gën a nekk xale.
Loolu loo ko def? Loolu da nga ko nangu nan la ah nekk si?
Jat la rek booy wax rek, der bi wow, dara du ko jaar, loolu jat la, ay kàddu la, ay baat la rek.
Ay baat nii nga wax ko nga lekk lay set.
Ay baat la rek, loolu du dara, ay baat la.
Baat yooyu fàtte nga ko?
Non, fàtte non, loo màggal loolu lu may aar la sax loolu. Waaw.
Baat bi nan la?
Non, loolu code laa ci def.
Code nga ci def.
Waaw.
C'est nga jékki-jékki nag après am ay affaire yu lay feeñu. Feeñu nan la ñëwee?
Non, affaire yi non yàgg dafa loo ma li nga doon ba pare ak lu ñëwaat ça fait bokkul quoi.
Ah.
Li nga da nga doon am ba pare nga uti dolli si, kon kooku kàngam ngay doon.
Waaw.
Loolu moo ma def kàngam, waaw.
Fan la la njëkk feeñoo?
Koy feeñu samay gel yi ma doon àndal, ma yàggee ak jabar mu koy feeñu. Donc doo wax lépp quoi, soo waxee lépp sax gars yi dañ lay ragal, waaw. Xam nga média la quoi, da ngay tënk lépp.
Da ngay tënk lépp. En tout cas da nga doon jékki-jékki muy feeñu si yow.
Waaw, day ñëw, waaw.
Buy ñëw doole lay ñëwee wala?
Non, jinne buy ñëw lu ko Non, non, jinne moom buy ñëw ci nit ki, bu la sa xet lay jël quoi.
Xam nga man dama sama copain nga. Mais dama sob quoi.
Bu la bëggee sa jël sa xet buy ñëw.
Ah, day jël sa xet.
Waaw, bu ñëwee day jël sa xet. Day wàññi dooleem quoi, pour nga mën a boo ko jaaxarloo doo tàggoo sa sogo. Voilà, puissance am lay wàññi ba nga ñemee ko. Nga mën ko gis. Mais am na noonu bu la ko feeñoo moom, dañ lay takk ay buum, ay takk ay tambal, yóbbu hôpital Fann. Dox bu normal ngay doon direct.
Yow musul la daaneel?
Non, ban daane non, am naa xam-xam, loolu jaaxaluma. Kuy jàpp jaan du fa la jiit.
Loolu Olof Njaay ko wax.
Olof Njaay ko. Mais li ma wax gars yi
Loolu ñaata at nga am bi mu lay feeñu? Ay 20 at wala 30 at?
Ay 15 ans.
15 ans.
Waaw, ma koy gis, mais taxul woon mu jël ko, boobu maa ngi ci yeneen parcours. Mais après xam nga rek. Bu ma waxee boppam, waxaan ma boppam, naa ko ma jël ko dëkkal ko, moo waral lii quoi.
Moo waral lii. Yaa ngi si ñaata soxna?
Non, yor ma benn instant bi.
Mun nga yor ay soxna?
Yaay.
Ñaata soxna?
Non, loolu lañ ci def ko, am naa ay jabar, fase naa, fase waat naa.
Ah, ndax ngay fase fase?
Non.
Pourquoi mënoo téye? Lan la? Xanaa jinne ñoo leen
Non, mais des fois dafay àdduna moo doxee noonu quoi. Yàlla day boole, day jeexal.
Da ngaa naqaree nekkal.
Non, pourtant non, ni ma mel, ni ma mel nii, ni ma gisee na laa mel normal ko nawet. Amoo jafe-jafe ak amul problème yi gars yi di yenu sax du ma ko yenu. Dañu mën a nekk, ñu nekk si jàmm, ñu nekk si jàmm, ku nekk dox sa dox.
Kañ nga commencé dugg nag si làmb? Nga nekk si simb di dugg duggantu si làmb, wala loolu yàggul?
Non, yàggul, mais la dëgg la dëgër moom feeñ, la dëgër laa àndal.
Mooy Lac de Waaw, yaa ngi ma ko doon wax.
La dëgër laa àndal. Yaay ku ma xam la dëgër tax nga xam.
Dëgg la. Ku neex a liggéeyal la.
La waa neex na liggéey parce que mbër mu të moom dafa neex a ñaanal quoi.
Mbër mu të daa neex a ñaan, te moom dafa të.
Waaw, dafa të quoi, dafa neex a ñaanal.
Dafa neex a ñaanal. Mbaa dina fay lu bari?
Waaw, man dina ma dafa man moom ku ma liggéey loo fay.
Da ngay fay.
Man liggéey loo moom moo yombul quoi. Parce que ay caaxaan taxul ma liggéey.
Instant bi yéen a ngi nekk ba léegi wala?
Ba léegi jotaw ñu dara, sama waay, sama waay la, waaw.
Di nga ko liggéeyaatal bu combat bu amee?
Non, combat instant dama ci def code quoi, laa moom bàyyi naa.
Bàyyi na, d'accord.
Bàyyi naa, dama am kàddu quoi. Xam nga bàyyi naa ba pare nga ñëwaat di indi mbër. Kooku ñàkk jom la quoi.
Donc ñàkk jom la. Dañuy dugg nag si làmb. Keroog gis nga Sa Thiès, forme Sa Thiès bi.
Waaw, saa mu ngi liggéey, Modou mu ngi liggéey, ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi ci état de forme.
Waaw.
Waaw, kenn kii day def bureem, ñoom ñaar ñëpp saa moo ko def exprès génnaat def buri.
Gis nga ko keroog moo Alioune Seye 2 ñuy contact.
Ah, contact na, def na buri. Modou génn na temps yii def buri, saa génnaat na def buri. Mais làmb loolu la laaj.
Noo gisee forme Sa Thiès bi, doy na?
Waaw, non, ku si nekk xam nga saa xam na li koy may ndam. Modou xam na li koy may ndam, kenn ku si nekk yaa ngi ci. Ku si nekk ginnaaw gu wóor moo lay may ndam.
Ginnaaw gu wóor.
Gu wóor. Ak mën a bëre. Ak sañ-sañ. Mais ak lu mën a xew dañuy bagaar bagaar bu metti.
Dëgg la. Loolu ba léegi yaa ngi si taxaw.
Dañuy bagaar de, kuy kay day naaw.
Te Sa Thiès moo koy agressé ji si bagaar.
Saa day ñëw, Modou day arrière, day ërtal deux pas. Loolu waxoon naa ci ba pare. Laa ji lu ma lu ma xam ba pare jarul ma ci nekkaat di baamtuwaat wax waxaat.
Waxoon nga
Je pense li nga may laaj waxoon nañ ci ba pare.
Dëgg la.
Donc dañuy xaar. Mu ngi ci yeneen vidéo yi, ko bëgg a seetaan boo dem nañ ko seetaan. Dañuy xaar bés bi ñëw, suba la.
Ñu toj ko.
Ñu toj ko, génneel gars yi làmb ji, ñii mer mer, ñii kontaan kontaan.
Ñu kontaan. Loolu mooy àdduna, noonu la.
Àdduna moo doxee noonu. Àdduna noonu la. Ñii dañuy jooy, ñii di ngénte. Àddina ñaar ñooñu la.
Dëgg la. Waaw.
Ñii dañuy jooy, ñii di ngénte.
Dëgg la.
Su ma nee ñii dañuy jooy, ñii di ngénte, dañuy suul kii, kii du judd.
Loolu la mooy àdduna.
Waaw, loolu la àdduna moom, loolu ñoo ànd. Te Wolof Njaay neen ku bañ a dee bul juddu.
Bul judd, dëgg la.
Waaw, ku juddu dee.
Alioune Seye 2 général Malika, le 1er janvier la de. Wala des na?
Waaw, Alioune Seye 2 wax naa ci. Xam nga loolu wax naa ci ba pare.
Waaw.
Donc Alioune Seye 2 am na lu ko manqué, na ko uti.
Na ko uti.
Ginnaaw gu wóor mooy bëre général Malika. Sañ-sañ mooy bëre ak général Malika. Mais xam naa ne général Malika su fekkoon bàyyi ma làmb, mën naa ko jàpp ba du yëngu, ku dul moom sax xajuma si kawam.
Su nekkoon bàyyi di nga ko jàpp ba du yëngu.
Du yëngu sax, mais damaa bàyyi quoi.
C'est ba combat bu neex lañ nar a seetaan.
Bu waaw, bu neex, parce que booy bi day ñëw, waxoon naa leen que général Malika day ñëw, loolu waxoon nañ ci.
Dina am direct.
Non, en tout cas dañuy bagaar daal. Bagaar daal lu ñu tijjee wur, dañuy bagaar daw wure. Te Alioune Seye 2 nee na dawul wure bi, général Malika nee na dawul xeex. Kon ñoom ñaar dañuy daje.
Ñoom ñaar dañuy daje, dëgg la. Ah.
Waaw.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ñoom ñaar dañuy daje.
Waaw.
Bu ñu dajee lu fu mën a xew?
Non sax mais lamb ji comme ni ma leen ko waxoon, kii dafay xaar pour waa ji wàcce garde mu touché ko pour mu dem kaw.
Dëgg la.
Kii dafay xeex di bëre si.
Jël bëre si. Looy tàggatoo sa gars yi?
Fan si dal leen jàmm bu baax a baax. Maa leen di bëgg.
Incha Allah.
Réew.
Ok.
Ubbil, ubbil mama.
Asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV, ñu amaat mbégte ñëwaat ak leen ci biir oto Ousseynou ak Iba Kane. Waaw, tey ñu ñëwaat fii si seet si Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, nuyu naa la, ziar naa la, amaat mbégte Dalalaat la fii sunu émission ci biir oto bi, Iba Kane ak Ousseynou.
Iba. Iba, maa ngi lay fay bu baax. Di leen wax ni waa jaa ngi nii rek.
Waa jaa ngi nii rek. Dëgg la, dëgg la.
Di leen wax numéro bi, sama numéro.
Waaw.
77 la. 619.
Waaw.
93. 71.
617, dëgg la. Dëgg répété waat ko.
619.
Waaw.
77 619 93 71 mooy sama numéro.
Mooy sa numéro.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Keroog Modou Lo gis nañ ko fële si tefes bi, Modou Lo simbeeku def yaramu neen ak forme bu extraordinaire. Keroog nan nga gisee Modou Lo?
Waaw, mooy li ma la waxoon bii passé rek. Saa pare na. Modou pare na. Je pense saa dafa jóge si combat enchaîné. Modou jóge si combat enchaîné. Donc pour l'instant nii Modou moo commencé génn di def ay bureem quoi. Mais saa kenn gisagul état de forme am. Kenn gisagul nu mel.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, di leen wax ne ñaari mbër yi instant mi toll nii, si calculé lañ nekk. Si calculé lañ nekk.
Si calcul ngeen nekk. Dëgg la.
Si calculé lañ nekk.
Ah d'accord, dégg nga gars yi nee nañu nga arrière. Ah, xam naa dañu yaakaaroon ne da ngay quitté. Ñee gars yi nee nañu arrière sa oto bi, xam naa dañu yaakaaroon da ngay quitté.
Waaw.
Donc daal yow, mais est-ce que mbër mu jëm si combat bu mag ñu gis Modou Lo simbeeku def yaramu neen ci biir booru tefes bi, loolu mbër war na ko def wala?
Waaw, non, si mbër contact.
Mbër contact.
Mbër contact, waaw.
Mbër contact. Mais na nga gisee forme Modou Lo? Moom Modou Lo laa bëgg ñu taxaw, na nga gisee forme?
Waaw, Modou chaque jour day nekk ci forme nag. Sama dafa gëm sport. Moom bu dul combat day liggéey quoi, parce que loolu la gëm.
Loolu la gëm. Mais noo gisee jekk na?
Waaw, mais musculeux la, taxaw na. Ñoom ci état de forme. Waaw, parce que ñoom ñaar li ma la waxoon rek. Ñaari mbër yi kenn du ci daw jàppante, kenn du ci daw bagaar bi, kenn du ci daw xeex. Saa day bagaar si. Modou day bagaar, dañuy day ñu wure.
Saa day bagaar.
Modou day bagaar.
Modou day bagaar. Kon combat bi si bagaar lay commencé.
Waaye laa mujj mu bagaar, bagaar la ko saa di tijjee. Dañuy wure, dañuy bagaar, mais su wuree lay jeex quoi.
Mais Ousseynou, lii waxoo ko woon de, lii.
Waaw, non, lu mu gën a jege rek ma Non, lu mu gën a jege ma may gars yi li ma leen waxoon rek.
Sa yaram tàng na de. Kon lii tey dañ ñu ko may nii.
Waaw, dama leen ko may nii, daawuma si dara. Damaa mën moo tax.
Combat bi saa mooy ubbi bagaar bi.
Waaw, mooy tijji bagaar bi de.
Allahu akbar.
Ñoom ñaar ku si nekk jàpp nga ne tey yaay daan. Ku si nekk jàpp nga ne yaa moom sa lamb.
Aha. C'est gars yi, man sax bi may ñëw fii sax lii xalaatuma ko woon. Man nag ba léegi xamaguma koy daan, waxaguma ko nag. Sincèrement.
Dama ci def code quoi.
Waaw, ba léegi bu njëkk bu moom daf ma doon teel a wax kuy daan, mais bii moom daf ko laax.
Waaw, non, dama ko laax, dama ko def code.
Da nga ko def code. En tout cas daal lim ñu mosal tuuti as tuut, xam naa bu la balaa mu ñaa mosalaat combat bi jege, nee na daal combat bi bagaar bi Sa Thiès moo koy enclenché.
Waaw, moo koy enclenché, waaw.
Moo koy enclenché rek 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 Modou, rek Modou riposté.
Dañuy riposté mu bagaar, mu day ërtal ñaari pas taxaw ñu bagaar.
Yàlla.
Xam nga ne woon naa la Zarko day ërtal ñaari pas daw taxaw. Bii Modou day ërtal ñaari pas taxaw. Dañuy bagaar, bagaar la ñuy tijjee bëre bi.
C'est gars yi lii neex na de, gars yi lii neex na de. Modou Lo Sa Thiès tijjee bagaar.
Dañuy tijjee bagaar de.
Te Modou Lo waa Sa Thiès mooy enclenché bagaar bi.
Waaw, mooy tijjee, Modou arrière deux pas taxaw ñu wure.
Te te te.
Dañuy damyee de, wure bu baax.
Ah, foofu nag xam naa ne fa lay yem. Ah gars yi, vivement le combat le 5 avril la. Le 5 avril la gars yi di daje diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, combat couronne royale. Couronne bi moom, couronne bi doy na waar de, gars yi bëgg nañ ko de.
Non, ñaari gars yi ku si nekk yaa ngi daw kaw bi.
Si boobu tamit si mosal bi la.
Waaw, mais xam nga kaw dafay am saraxam. Donc ñaari mbëri ku si nekk xam nga saraxu kaw. Loolu man seen lamb pour mu am kaw du yomb quoi. Fi gars yi foogoon ne lamb ji Non, gars yi loolu lañ xalaatoon, mais yaakaar na ñaari mbëri ku si nekk am xam nga sarax buy dindi sa kaw.
Kon combat bi du am kaw. Dindi sa kaw.
Waaw, parce que yàgg nañ toog si ay ndaanaan. Kenn ki man yoroon naa ko.
Dëgg la.
Te man teewul damaa bàyyi làmb quoi. Waaw, lébu laa quoi. Non, làmb moom dutuma andeeti kenn quoi. Non.
Gars yi dégg ngeen de.
Bon, pare na.
Combat bi Sa Thiès mooy enclenché bagarre, ñu wëre si bagarre, mais kawo du am si combat bi. Bagarre dina am, mais kawo du am.
Non, kaw du am parce que ñaari mbëri ku si nekk am nga sarax buy dindi kaw. Parce que saraxe glace bu bari rek tax kaw du am ci làmb ji.
Saraxe glace bu bari ak lan?
Glace bu bari rek.
Waaw.
Te ñaari kaay ku ci nekk di nga saraxe glace. Kon donc kaw bi ñoom ku ci nekk da nga koy dàq.
Cey Ousseynou.
Par force gars yi dañuy saraxe glace. Ñaari kaay ku si dugg stade di nga sànni glace bu bari pour kaw bañ a am.
Nga sànni glace.
Loolu moo waral samp gars yi bu ñëwee seen cumukaay ñu toj glace yi.
Ñu toj glace.
Glace bi sedd ñuy tur ndox yi. Loolu mooy dàq kaw bi quoi.
Mooy dàq.
Te xam Te moo da koy def, saa da koy def.
Fruits yi tamit damay gis. Gis naa tamit fruits yi daf fay bari lool.
Ah non.
Orange yeeg pomme yeeg banana yi.
Waaw, sarax teetal la rek, xam nga des fois boo amee saraxu raawan yow saraxu jinne moom.
Waaw.
Da ngay xam quoi.
Dëgg la.
Loolu la.
Loolu la. Ah, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si combat bi ak jàmm. Franc dem na France de, yëg nga ko?
Waaw, Franc de mu ngi waaj.
Mu ngi waaj.
Lamb ji bëgguma see débat quoi.
Waaw, mais dem na
parce que xam naa su ma si débat cool day bari rek.
Cool day bari.
Dem na France. Li ma leen waxoon, Tafa ngembam dafa des. Il faut Ah, ngembam des na, il faut mu waaj.
Ba nii ba nii. Il faut mu waaj.
Pour ñu am ngemb.
Ndeysaan. Donc gars yi, gis ngeen kooku moom.
Il faut mu waaj quoi.
Waaw, il faut mu waaj. Il faut mu waaj. Ah, ndeysaan. Kii moo fi wane woon Zarko ak Sa Thiès ba, ndeysaan. Kii moo ma fi waxoon si Balla Gaye 2 bi ak Siteu bi, ndeysaan.
La dëgg de 35 combat laa ko teg leen. Kon nga may wax combat yu ndaw yi, lii ay combat fala fala la.
Débat da nga daa taxaw nga toog la 1 2 3 ba 35.
Ba 35 combat muy nangul ma. Lac de Guiers feeñal ma. Lac de Guiers 2 moo ma feeñal. Moo tax ma ñëw Géejawaay ngiroo woon fa. Du kenn, Lac de Guiers 2 la woon.
Ah, yow Lac de Guiers 2 moo la feeñal.
Moo ma feeñal, indi ma Géejawaay, ma ñëw Géejawaay.
Waaw.
Enchaîné leen ay ndam, ma ngiroo fa. Fu mu nar a ñaaw ma génn ko.
Nga génne ko.
Reug Reug Sa Thiès dama ko dëpp.
Nga ko dëpp, dëgg la.
Combat bi passé Zarko dama ko dëpp. Kon man la laay trouvé ci làmb. Tanoor yëpp ma dajale leen épingle tanoor yëpp ma dajale leen, épingle leen, yóbbu leen vaar.
Te waxoon nga ma ne
Te buñ dof dooloo fi ma, buñ dof dooloo fi ma épingle leen, dajale leen, te moo leen si géej gi. Damaa mën.
Yow Lac de Guiers 2, ah, Lac ba léegi moom amagul combat.
Waaw, Lac amagul combat, mais gars yi ñoo ko war a jox combat mu bëre parce que champion la boo xam ne benn défaite la am.
Waaw.
Man donc xamul luy cause am quoi, mais en tout cas.
Waaw.
Si ñaari ndam la jóge quoi.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Dafa teg la ñaari victoire.
Dëgg la.
Kon donc loolu làmb.
Waaw.
War na bëri, war na bokk si course bi.
War na bokk si course bi.
Parce que champion la. Xam benn défaite.
Waaw.
Te défaite bi dañ naa leer na ak leeru, mais kooku gars yi dañ ko war a gëstu bu bëre loo ko quoi.
Dëgg la.
Ñu gis défaite am. Loolu la gars yi war a def. Parce que ay jamono
Génération bi am na ko si mën daan ba Lac.
Non, Lac, ah, Lac bu amee ginnaaw ko woon neexul daan quoi. Parce que dafa mën a tëj bëre quoi.
War mën a tëj bëre.
Waaw, su bëggul bëre du bëre, su bëggee bëre day bëre. Waaw. Te boo ko jàppee, soo ko balee, bu resoo nga perte équilibre. Maa nga ñàkk. Dafa mën jàppante quoi.
Baye Ndiaye mu ngi utal Balla Gaye 2 adversaire pour juillet. Looy wax si loolu, mu jël wala mu?
Non, xam nga moom Balla moo ma gën a xam boppam.
Waaw.
Xam nga ku séeréer sànni woon ay missile nga nekk si sa bopp di waaj.
Waaw.
Su fekkee pare nga ak pare yow yaa ma gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Pour man Balla heure bu paree, bu amee ginnaaw góor war na bokkaat si course bi parce que mën na daan ay champion.
Mën
Donc séeréer dañ ko sànni woon ay missile te xam naa ne missile bi mi ngi si doon faju. Mu ngi ci nekkoon. Te doomu jàmbur soo ko jàppee ba nga daan ko pare, pour man da nga war bàyyi mu sedd. Ba Balla comme bëgg na bëri.
Waaw.
Te champion te dafa bëgg a bëri te dafa bëgg a wure, mu dem wure gars yi.
Mu dem wure gars yi.
Man loolu laa gis.
Loolu nga gis. Kontaan si yow.
Non Iba, maa ngi lay fay bu baax.
Tey lii laa leen andiloon ci biir oto bi diggante Ousseynou Diop ak Iba Kane. Ñaari wax laa fi jàpp. Sa Thiès mooy enclenché bagarre bi. Dinañ bagarre, dinañ wure si bagarre, mais kawoo du am. Loolu daal laa fi jàpp.
Waaw, kaw bi, parce que ñaari mbir ku ci nekk xam nga saraxu kaw bi pour mu ku ci nekk saraxu kaw bi pour mu génn, bu glace gi bëree foofu du am kaw.
Foofu du am kaw.
Mais ñoom ñaar ku ci sàggane sa glace, saraxu glace bu bëri.
Waaw.
Mën nga jël kaw ñàkk sa lamb.
Ñàkk sa lamb.
Waaw.
Donc loolu la leen andiloon, ñuy jox leen rendez-vous prochainement ci beneen Iba Kane ak Ousseynou Diop ci biir oto bi. Comme ni ngeen ko bëggee rek, da ngeen doon wax nañuy dawal takk seen tiir, loolu yëpp ñu ngi koy def, mais tey moom dañaa taxaw rek toog waxtaan. Ousseynou, jërëjëf.
Iba, maa ngi lay fay bu baax.
On se donne rendez-vous.
Waaw, prochaine fois, waaw.
Jërëjëf.
Mu gën a jege.
Mu gën a jege.
Ñu yaatal.
Ñu yaatal.
Teg ndam li si table Sénégal yi gis.
Jërëjëf.
Sama gars yi, jàmm ci yéen.
Jàmm si ñun.